Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jël nuyoo bu sell di ko teg ci loxo sëñ Koso, mu yeggale ñu ko ba ci sëñ Muntaxa Mbàkke, suñu yaakaar yi tey ak ëllëg, suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, te naal yi mu naalal maamam ju tedd ji, suñu borom defal ko ci tawfeex bu mat sëkk. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, nuyu boo xam ne bii kenn fu muy tàmbalee xam nañ ko ci tey ji, waaye daal bu ñu sañoon mooy nuyoo boo xam ne bii day nekk kóllëre gu ñuy fasanteeg yow mu jëm abadan daayiman. Mbàkke, am nañu mbégte lool ci dalal la fii tey. Waaw, xale yi moom xam naa ne ñoom ñëpp seen xol sedd na tey bi ñu yëgee barki démb Babacar yi wax ñu ko ne danga fi jaar, muy mbégte gu rëy nag, ndax dañuy wax ne liggéeyu Sëñ Tuubaa moom, bu fekkante ne lu bokk ci Sëñ Tuubaa dafa ñëw ba teewee ko, day gën a soññaat ña fa nekk. Waaw, te soññee boobu nag moom moo am solo ci taxawaay yi fii. Waaye Mbàkke, ñuy rafetlu sa ñëw bi, ndax dañoo nekk ci dëkk boo xam ne bii dëkk bu maanaam bu jafe la jaamu fi lislaam, bu jafe la nga def say matale fi sa lislaam boobu mat, jaarale ko ci say waajur ak lépp rek, ci say xale yu ndaw yeeg lépp. Taxoon na depuis 2020 ba léegi ñu maanaam laxasaay woon rek bëgg a am këru Sëñ Tuubaa, këru lislaam, ni ko sëñ Murtala Mbàkke digale woon. Waaw, 1993 la ko waxoon ca Marseille, ne fu ay taalibe nekk rek nañu góorgóorlu ba am fa kër Sëñ Tuubaa, kër lislaam, xale yi di fa jàng, mag ñi di fa xam seen jàng tamit, di fa xam seen diine. Waaw, ci loolu daal Mbàkke ci lañ nekk boobu ba léegi nag. Tolof tolof yi bari na lool, waaye xale yi jàpp nañ ci liggéey bi bu baax a baax, mi ngi avancé. Waaye nag dañoo sàkk woon fi mu nekk ci at mii buy waaj balaa muy jeex rek ñu def levée de fonds bu rëy boo xam ne bii nañ ko mën a yëgal adduna bi yépp, fu murit nekk ci adduna bi ñu fexe ba mu yëg ko. Waaw, ba suñu borom sottil ñu loolu. Mbàkke, xam naa ne moom sa teewaay bi moom day doon loo xam ne li rek bu ñu amoon luñ lay maanaam yóbbal ci sëñ ba daal moom mooy nga fexeel ñu ba mu dugg ci noppam bu tedd. Waaw, loolu moom dinañ ci am mbégte lool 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 lool. Waaye xam naa balaa boobu it nañ fexe ba buñ yeggee ci sëñ Maam Mor bi nga xam ne daf fi war a ñëw fii Marseille, nga xam ne mën naa wax ne mooy jëwriñu diaspora bi, nañ ko ko yeggee moom it bu soobee Yàlla. Waaw, nga xam ne moom taxawoon na ci, Yàlla xam ne taxawoon na ci ca levée du fonds ba ñu njëkkoon a def. Waaw, mu yónnee ñu ci ay koom ba pare yónnee ñu ci ak ñaan daal boo xam ne gi xam naa ne ñaan googu moo ñu topp ba léegi. Waaw, waaye nag dëkk bi mooy dëkk boo xam ne bii dafa xaw a spécial, ndax léeg-léeg nga gis sax foo xam ne fii mën nga koo war a jënd, waaye ka koy jaay sax du la ko nangoo jaay boo xamee ne lislaam nga fay def. Waaw, ba tax na daal dem daal góorgóorlu ba yor suñu koom yi bopp daal, ba seet foo xam ne fii maanaam doo déranger kenn, doo kenn du ne dégg naa ku may tànqal wala oto bu gaaree fii bu may yàqal sama kii, nga defee ko fa daal, foofu daal mooy gën ci ñun. Ba tax na daal waaw, lii daal moom mooy suñu mbébét Mbàkke. Waaw, te xam naa ne moom nga ñaanoon ci bu baax rek, ba pare fexe ñu ba mu yegg ci sa noppi waajur bu tedd. Yàlla na ci Yàlla dimbale bu baax a baax. Waaw, bu loolu wéyee nag, xale yi ñoom ñu xale yu am positif lañu, ndax ñu ci bari jàng leen fi indi. Waaw, mag ñi sax wax naa mën naa xam ne jàng leen fi indi woon, waaye dañoo toog léegi yor fi njaboot. Ñuy góorgóorlu nag, ndax ñu ngi jàngal tànk yi, ñu ngi jëmmal màggal yi Sëñ Tuubaa yëpp ñu ngi koy jëmmal, macha Allah. Waaye dëgg-dëgg bu ñu amoon suñu bërëbu bopp moom moo ñuy gënal. Waaw, bu ñu ko amoon daal moom moo ñuy gënal. Waaw, ñu ngi sant bu baax nag di rafet. Barab bi moom dañ koo luye par alxames bu nekk rek ci mois bi, di fay waaj yi weer wu dee ñu fay ko. Def naa léegi xaw ma ñaata lañ koy fay, 500 xaw ma 400, maanaam alxames bu nekk rek 100 euros. Waaw, muy bërëb bu baax la de, ndax tamit moom boo fi nekkee booy wax kenn du la dégg ci biti. Waaw, te loolu moo ci am solo. Waaw, ba ñu ngi daal mbébét gi daal mi ngi noonu. Xam naa ne naa jox sëñ Mourtala mu gën a tasaare kii bi rek, Ndax li nga xam ne mooy liggéey bi, defoon nañ ci ay jéego yoo xam ne yi ba wax nuñ ko bëggee daal maanaam. Waaw, xam naa loolu damay jox moom sëñ Mourtala rek mu gën koo tasaare, bu ko defee baax na. Kon boog sëñ bi wax jaa ngi noonu. Xam naa nag di fàttali xale yi rek ne sëñ Maam Mor, waaw, booy seet kat yegg si na ba pare, te liñ ci war a def nag ak liñ ci war a taxawee yëpp nañ ko tënk fii tey bala ñoo dem, bala ñu fay jógee. Waaw, ndax day am solo loolu ñu xam ñii dem ak ci yan fànn la ñuy demee, ñu waxtaan ci bu baax a baax. Waaw, maa ngi jégg lu baax nag ci kàddu yi, di ñaanal sëñ bi yoon wi mu nekk suñu borom defal ko ci tawfeex gu mat sëkk. Waaw, ndax ñoom day bu ñuy ñëw ci nit ñi rek, day firnde ne ñu ngi dox, ñu ngi def seen warugar. Waaye ñu nit war nañoo xam ne ñoom bu ñu ñëwee suñu biir, suñu liggéey mi ngi ci yoon wi, ndax ñoom kat duñ dem fu sëñ Tuubaa nekkul. Waaw, ndax buñ fi ñëwee rek dañu xam ne sëñ Tuubaa ngi fi ànd ak ñun. Kon boog nañ ci góorgóorlu bu baax, ku nekk mu nekk saw soññi. Sëñ bi, maa ngi wàcc foofu kàddu yi, di la jox nuyoo mbooloo mi yëpp ak jigéen ñi ñëpp rek. Waaw, Mbàkke, xam naa man day mën naa fasante yow wala bu baax. Waaw, jërëjëf Mbàkke.
Ci novembre décembre 2019 boobu ñu commencé des réunion, waxtaan ci ba ne janvier 2020 nañu tàmbali collecte, dajale xaalis boo xam ne incha allah dañuy am objectif am 100 000 euros ci 2 at yi njëkk yi. Bu ko defee ñu daal di mën a xool ab barab bi nga xam ne war naa méngoo yu ñu soxla, ndax projet bi nag vision bu yaatu lañ ci am. Liñ ci am yéene yëpp daal, maanaam defoon nañ sax ay flyer yooyu pour expliquer projet bi mu demee, ndax yemul rek ci daje alxamis, def daayira, def màggal ak ay Kazu Rajab, événement yooyu yëpp. Waaye amoon na yeneen yeneen yu ko lal ci suuf, mooy dañoo amoon yéene tam jàngal suñu njaboot yi nekk fii seen diine, comme ni ko jëriñ waxee léegi, ak mag ñi nga xam ne tamit xëy na am na lu leen raw ci seen njàng, ñu mën koo dabaatal. Ñi am jafe-jafe tam ci ay formation, ñu mën a am ku leen ñu leen jàppale, war leen yoon. Ku ci nekk ko loo tanee sa morom rek nga dimbalee ko ci daal, moo xam ci wàllum bind la, moo xam ci wàllum njàng, ba ci xale yi nekk école yeeg yooyu yëpp, wàllum ñaw, ay formation. Maanaam projet bi daal xalaat nañ ci, waxtaan nañ ci lu bari, ay idées yu bari génn na ci. Donc moo taxoon bi ñu nee 2020 bi ñu dajale koom yi, objectif bi dañ ko daal di teg ci 50 000 euros, def ay jaayante comme ni ko sëñ Fallou waxee léegi, def ay carte barkeelu, def ay màjjal. Def nañ ci liggéey bu ama am solo boo xamante ni si daal première année boobu ci lañ defoon levée de fonds bi en décembre. Te kenn fàttewul ni 2020 ci la corona bi ñëw wër àdduna bi. Kon loolu déjà moo nekkoon première année bi, nekk première année bi nga xam ne am na ñoo xam ne ñàkk nañ seen liggéey wala tëju nañ liggéeyatuñu ak yooyu yëpp. Mais teewul suñu borom dimbal nañu ba 50 000 euros yi ñu amoon yéene matal nañ ko ci at moomu daal. Léegi nag ginnaaw bi ñu newaat 2021 nañ defaat noonu, mais mel ni koom yi wàññeeku na diggante 2020 ak 2021, li yëf yi wàññeekoo daal bari. Ñu demaat 2022 def jéem a changé waat ay système, def ay sas étudiant ak compte étudiant ak travailleur ak yooyu, ba nga xam ne daal. Mais chaque année teewul tamit yëf yi di gën a wàññeeku ci koom yi ak ci engagement bi. Moo taxoon nag fi mu toll nii ren war nañoo waxaat, waxtaanaat sax. Dafa naa jeudi bële passé waxtaanoon nañ ci ba ne am na ay solution yu ñu bëgg a génnewaat, mooy ne ñu gën cee wax, gën cee def communication pour gën koo yëgalaat mbooloo mi yëpp. Ndaxte bu ñu xoolee nii li fi nekk ci ay mbokk taalibe, ci ay mbokki jullit, ci ay mbokk sénégalais, ñoom ñëpp buñ ko sotandoo woon 2 at mu mat. Waaye nag xëy na moom suñu borom rek moo xam daal kañ la ak fan la. Ñun ñi ci nekk nag dañ ci gën a kii rek te bañ a jàpp ni tam projet bu yomb la, war naa mat ci 2 at wala 10 at, moom Yàlla rek xam. Kon nañ ci nekk rek. Xam naa damay bañ a guddal sama kàddu yi, di santaan mbooloo mi yëpp rek, di jéggaluwaat tam bu baax ci wax ju bari ji doon indi ay historique rek pour sëñ bi xam naa bu ko defee ñu jox ko mu soññ ñu ci ba ñu gën ñu cee ñaax incha allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi yëkkati nuyoo bu gën a kawe, gën a sell, gën a tedd, di ko jëmale ci seen jëmm yu baax yi. Gannaaw bu ñu musloo ci seytaane, tàmbale ci turu Yàlla sunu Boroom tabaraka wa taala, julli ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, siyaare sunu sang, sunu sëriñ Xaadimu Rasul, di siyaare ak a ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sama Boroom bàyyi ko fi te wéral ko, tàggale ay yéeneen yëpp. Gannaaw loolu nag, ma ñëw fi tey ci Nice, ci daayira bi ngir di daje ngir Yàlla ak jëmmi Sëñ Tuubaa. Ma ñëw seet si leen ngir Yàlla ak jëmmi Sëñ Tuubaa itam, di am mbégte ci bokk ak yéen jataay bi lool, di soññ bu baax nag ci taxawaay bi ma fekk, waaye it di leen ci soññ bu baax a baax a baax ci bi kilifa yi waxee rek. Xawma ci woon lu bari, waaye bi kilifa yi waxee rek daan naa ci tàmbalee am xam muy xëy na fii moom da ngeen ko luye rek di fi daje, waaye ba ngeen seen barabu bopp ngir kër Sëñ Tuubaa ni ko dëkk yu bari amee, dëkk yu bari yoo xam ne ay taalibe murit nga fa, ñu ci bari am nañ seen kër yi bopp, seen barabu bopp yoo xam ne dañ fay daje di fa dundal seen diine, di fa nàmm seen taalibe. Waaye itam dem na ba léeg-léeg man faa def jaamukaayu Yàlla, wala itam ñu dem sax ba man faa def daara. Xëy na yooyu ngeen gis moo tax ngeen xeebem ko, waaye lu ko mate la it nag, ndax Cheikh Mouhamadul Mourtada ku am gis-gis la, te amoon na ci yitte lool, te soññe woon ci lool, te doxoon ci lool, te taxawoon ci lool, te joxe woon ci lool alalam. Loolu nag yaakaar naa ne kenn ku ne ci ñun ku ci ñëw Europe rek da nga gis njariñam. Boo xoolee rek bu baax da nga gis njariñ lu bare bare bare, ndax boo xoolee doxandéem ya fay ñëw, ñu mën leen faa fat as ndiir, bu fekkee dañoo bëgg a toog ci dëkk bi ba bañuy mën a lijjanti seen bopp, mën a lijjanti ko, loola jar na ko. Waaye itam daje ngeen fay daje di xamante ba mën a dimbalante ëllëg, mën a jàppalante, kenn ku ne am loo mën a jàppale sa morom, loolu itam am na njëriñ. Waaye dundal ngeen fay dundal seen diine, nga xam ne ku fa ñëw da nga gis sa nawle, sa morom taalibe, sa mbokkum jullit mu la mën a soññi ci sa diine ak sa taalibe, looy itam jar na ko. Waaye itam bu ñu demee ba mën faa def daara itam, mu gën ko faa jarati. Yooyu yëpp lu ci nekk njariñul boppam la. Bu fekkente ne lu mel ne jaamukaayu Yàlla la, loola moom tiyaaba ja ak ku ko def xam nga ne la nga cay am. Bu fekkente ne doxandéem la bu dox ba am si ak si fa ñu war ko faa fat itam, loolu moom kenn ku ne xam na njëriñam, ndax kenn ku ne loo natt sa bopp rek daal di yëg la kooko war a yëg. Waaye daara ji nga xam ne da ngeen ci tàggat gone yi itam, képp ku Yàlla dogal mu toog fi ba am fi njaboot, te ñi fi nekk am na ñu fi am njaboot, du ñàkk ñeneen ñu fi ñëw di fi am njaboot, du ñàkk ñu fi nekk te amagul du ci ñàkk ñoo xam ne dañ fi toog bu mën koo am. Njaboot googu nag dafa am lu ci war bu baax, ndax bu doon Sénégal wala fu mën a nekk ci àdduna itam am na lu la ci war lu bare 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 bare. Jur leen ci lislaam yoonu lu ci mënta ñàkk la te warteef la, waaye utal leen tur yu baax warteef la, waaye yar leen nag ci lislaam moo gën a faratawu lépp. Nit ki nag nga di ko yar ci lislaam, la ci gën a yomb mooy nga wutal ko Barab bu mën a xamloo alquran bu noppee mën faa xamloo alquran al xam-xam itam. Ndax xam ngeen ne fii ku fi nekk sa doom mën da ñàkk dugg ci école yi nasaraan yi, waaye bu ca duggee itam dañ bàyyi ko ak ñoom rek, lañu xam lañu xam, lañu bëgg lay bëgg. Yow mi waajur bi sax mën naa am la mu bëgg, la nga bëgg du ko xam, mën naa am la nga bëgg du ko doon, du ko bëgg sax. Ndax dañ ko wan yeneen yoo xam dana buur bëtam ba la waajuram bëgg mën na ko bañ a bëgg. Waaye nag bu fekkente ne dañ laa nargan, dañ laa forcé ci nga dugal ko ci école bi itam, bu dikkee ci école bi yow itam nga def sa wàll ci wàllu yee ko ci alquran, yee ko ci xam-xam, yee ko. Ndax bu engagement amul moom dara du mën a taxaw. Bu fekkente ne loo xam ne mbooloo mu bari lool ak alal ju bari lool ñoo ko war a def, mbooloo mu néew nekk fa des fa, buñ amul engagement dara du mën a dem. Kon nag loolu moom nit kenn ku nekk nag bu boobaa yaay làmb sa bopp, làmb sa dënn, làmb sa xol, sa bëgg Sëñ Tuubaa ak sëriñ bi lum la jaral, ak lii nga tiim lum la jaral ak num la ko jaral. Loolu moom faaw nit ki làmb xolam nag, nàmb boppam, xamit liggéeyal Sëñ Tuubaa. Bu fekkente ne ab murid la, mu jàpp ne Sëñ Tuubaa lan la ko defal, ak moom lan moo ko war ci sëriñ bi, lan moo ko war ci yoon bi, lan moo ko war ci sa ay sëriñ bii nga xam ne wóor na ko ne bu dee moom dong du yomb ci moom, waaye bu ko àndeek mbooloo mi dana yomb, dana baax ci moom te dina ko am njëriñ. Waaye bu ko àndeek mbooloo mi lan moo ca war mbooloo mi, ci biir mbooloo mi la bokk, kan moom lan moo ko ca war. Loolu itam ngeen di ko bàyyi xel bu baax, te xam ne mbir moo bàyyee kenn kat moom te muy mbir moo xam ne yéen a war a seq njëriñ la, loola bu fekkente ne alal la koy def ju bare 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 wala pexe yu bare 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 koy def, loola kon du sotti. Kon kenn koy dafa war a jàpp ne rek man kat lii ma war a def boo ko deful diw defu ko du am benn njëriñ, kon te liñ bëgg it du sotti. Kon nag foofu la engagement bi jëm, engagement bi sëriñ bi wax foofu la jëm. Kon engagement bi moom bu wàññi ko rek bay boo ngeen jàpp ne moom dara du mën a taxaw. Kon nag na ngeen gën a góorgóorluwaat bu baax, gën a làmbaat seen bopp, gën a nàmmaat xol yi, gën a nàmmaat xel yi, gën a nàmmaat pastéef yi, gën a nàmmaat yéen yi, ba nga xam ne kenn ku nekk lam ca man man koo def, ba lam ca mënul sax mu di ko jéem. Ndax sëñ Abdoulaye Mbacke wax nañu fii kat bis ne Sëñ Tuubaa koo defal loo man mu defal la loo mënul, waaye koo defal loo mënul mu defal loo jomb. Kon nag ci la ñu xamee ne kon ndekete murit dina def lu mënut, te loolu du dara lu weesu la nga mën nga def ko ba mu jeex tàkk ba dara du ci des, waaye la nga mënul sax nga nekk ca di nam nam di ko jéem, Yàlla fekk la ca far la ca ba nga mën ko. Noonu rek la mën a demee. Bu fekkente ne demee noonu lépp mën naa baax, mën naa sotti. Li ngeen bëgg lu mu rëy rëy ci dëkk bi, bu engagement amee mën naa sotti, waaye lu mu bari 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 bari, lu mu néew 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 te engagement amul, dara mënta sotti. Kon nag ñu xamee ko noonu, xam ne wàññiku lim bi ak jëmm yi moom lu mën a am la, luñ mën a dégg la, ndax pexe amut, ndax kenn koy la nga fi doon wut si, bu loola jeexee da nga dem feneen, bu dee xam-xamoo, bu dee affectation liggéey, bu dee dara. Waaye bu fekkente ne nag dem na ba loola am ba ñi fi des nag moom seen engagement matewu ko, loola moom dara du aw yoon. Te itam dana jafe keneen di ñëw di ko def itam, ndax kenn ku nekk fa nga tiim, yaa nga fa tiim loo xam ne amoon na la moom nga boo sañoon foofa nga nekk, boo sañoon foofu la lay, loola mooy gën a sotti. Kon nag ñu xam ne nit ñu fi nekk, lim bu fi nekk lu mu néew néew, bu ñu amee engagement liñ bëgg mën nañ ko am, waaye bu ñu amul engagement liñ bëgg duñ ko mën a am. Te itam dana jafe keneen di jóge feneen di ñëw di ko def. Jàppale nag mën naa am, waaye taalibe moom fu nekk ñu dégg liggéeyam Sëñ Tuubaa, sañ na caa def alalam. Kon nag ngeen gën a góorgóorlu, xam ne liggéey it bari na, liggéey yaa nga fa Tuubaa, liggéey yaa nga feneen, ñi kenn ku nekk sa kër sëriñ, kenn ku nekk kër Sëñ Tuubaa, jumaa jaa nga fa, kër Sëñ Tuubaa yaa nga fa ak leneen ak leneen. Kon nag moom murit moom li mën a def mën ko jig rek mooy mu laxasaayu namm pastéefam te xam ne kat noppalu moo fi amut. Li muy am néew bari mu xam ne Sëñ Tuubaa ko moom, mu gannaaw ci génne la muy taxaw ak njabootam, la ca des dem mu xam ne Sëñ Tuubaa ko moom, lu mu ci mën a def mu def ko. Nii buñ ko defee liggéey bi dana baax, dana tegu ci yoon. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp nag bu baax a baax a baax, te leen soññi, waaye di leen sant, ndax itam lu mu néew néew li ngeen xam ne yéen a koy def, waxtu wu ne ngeen daje di jàng ci xasida yi ak xasida yi ñi nga xam noonu la ci sëñ bi soññe saa yu nekk, loolu itam lu am solo la. Kon loolu rek ba tey loolu bu leen ci fekk mën na leen sant, mën na leen a gërëm. Fii nga xam ne da ngeen fii ñëw itam, donte que àjjuma ci alxames ju ne itam ngeen joxe ci 100 euros itam, loolu itam kenn xeebu ko, ndax bu loolu amul mën naa am leneen lu leneen, bu loolu amutoon leneen du yomb, ndax xam naa bi ngeen ko daan def gëstu ngeen ba xam ne lii moo leen arrangé. Kon nag yooyu yëpp ñu góorgóorlu ci, waaye ñu gën a góorgóorlu ci ne ci kanam bu baax a baax. Li tax ma ñëw fii itam nag, gannaaw siyaar bi, maa ngi ànd tey ak Ibrahima Diop bi nga xam ne Ñoo ànd ca Sénégal ba fii, barab yi ma dem yëpp ci réew mi ñoo ko ànd, ndax moom lépp jàngkat yi jàng xasida ci réew mi, ci kuréel yu ndaw yëpp yu ci bare bari ànd na ko ak ñoom, miine na ak ñoom, xamante na ak ñoom. Yoon bi yëpp moo ko organisé, moo ko dox ba ci ñëw gi ñu fi ñëw ak xaritam bi di Serigne Babacar Mbaye Mangara bi nga xam ne moom moo fi toog, moom itam ànd ak moom ñu ñëw seet si ko. Ñu ko seet see itam mu yëgal ko waa daayira bi ngeen ñëw siyaare si leen. Loolu ba ma ko waxee itam sawar naa ci loolu, ndax man xaw ma woon ne daayira bis bi mu demee, waaye bi ma ko waxee nee naa ko fépp ma dem fa fekk fa njabootu Sëñ Tuubaa bi, bu ma mënee gisante ak ñoom moo ma gënal. Kon nag bu ma demee itam fas naa yéene àgg ci ñoom, siyaare leen te ñoom seet si leen. Kon nag ñoom laa àndal ñëpp tey ngir siyaare si leen, xool leen, nemmi ko barab bi. Waaye bu loolu jàllee itam, gannaaw bu ñu xamee ni mu demee, lii ñu ci wax ci ab soññee itam, bu ñu ko xeeb, nañu xam ne rek noonu la mën a demee. Bu engagement amee lépp mën a am, bu am engagement amul dara du mën a am. Dañu nàmmaat Pastef yi te gën a góorgóorluwaat te rafet njort te dalal xel yi, xam ne kuy xëy di góor itam lépp la nga am rek nga sant Yàlla ci ne waxtu ne Yàlla mën na ko doole, te loo ca def itam suñu moom la koy barkeel rek. Dégg nañ fii sëñ Saliou Mbacké wax ñu gis ne àddee dana fekk fu dara nekk mu def fa dara, dana fekk fu dara nekk mu yokk ko, waaye dana fekk fu lu bari nekk mu barkeel ko, ndax alal lu mu bari bari mu barkeel amul njëriñ. Kon nag yooyu yëpp ay soññe la yoo xam ne suñu kilifa lañ ko jëlee, ñoo ko daan wax ñëpp ñu maase di ko déggee loolu. Kon lu am solo la ci jàpp bu baax a baax te ngeen gën a góorgóorluwaat te taxawaat ci bu baax a baax. Di nuyu jigéen ñi itam, ñoom itam aussi am nañ seen wàllu bopp. Amul liggéey Sëñ Tuubaa, amul góor laa, amul jigéen laa, amul géer laa, nee nañu amul géwél laa, amul góor laa, amul leneen laa. Kon ñu xamee ko noonu, jàpp ko bu baax. Nga defee itam Yàlla dana ci doole dimbale bu baax, doole na ci taxawu. Di ñaan rek lépp li nga xam ne engagé ngeen ko te bëgg ko itam, te yéene ko itam, te yaakaar ko ci sëriñ bi, Yàlla defal leen ko. Barke Sëñ Tuubaa ngeen ko bëggee. Di nuyu jëwriñ ñi, di nuyu kilifa yi, di nuyu ñëpp, di rafet njort, dolli sama rafet njort itam ni ko ñi nga xam ne mag ñëpp noonu lañ ci rafet njort ci kaw lépp loo xam ne seen nañ ci gone yi ci góorgóorlu rek, seen xel dal na ci. Sëñ Muntaxa taxaw na fi wax ne maa ngi dalal sama xel, ndax ni ma gisee gone yi engagé ci sëriñ bi, loolu dal na sama xel te neex na ma te rafet naa ci njort. Kon dafa njort googee da ngeen fexe ba dugg ci biir te bu leen ci génn, te loolu la waral bu war ba da ko gis, boo gis doon xelam du dal, ndax nit néew na sax xelam du dal ci lu baax, ndax da ngay gis ci wet gi la ren. Waaye nag alhamdulilah bi nga xamee ne loolu am na ba Yàlla wan ko ko mu gis ko, ngeen góorgóorlu ci ne kenn ku nekk fexe bokk ca loola, fexe bokk ca ponk ba tax sëñ bi wax loolu ne ko ne am naa ci ñoom yaakaar, sama xel dal na ci ñoom. Ngeen ko defee itam Yàlla da leen gën a dimbale, Yàlla da leen gën a taxaw. Lii ngeen yéene ci liggéey Sëñ Tuubaa itam Yàlla da leen dimbale. Maa ngi sant ñëpp di leen gërëm bu baax a baax, di fasante ngeen kóllëre itam ci ñëw gi ma fi ñëw tey, ci noonu ni ma ko sëñ Moustapha bi waxee ne ñu ngi fasante kóllëre, noo ngi koy def ci moom, waaye di ko jàll ci borom yëpp. Barkeb Sëñ Tuubaa, di ñaan waxtu wu ne rek na lépp dolli ko ba li ngeen ci bëgg def ngeen am ko barke Sëñ Tuubaa. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.